Dama la bàyyi génn ci yow. Dama la ba, mais bàyyi ma. Bëggatuma xaritoo ak yow, bëggatuma, sentiruma ko. Nit bu la bëggul, bëggu la. Man bëgguma la parce que baadoola nga. Sëñ Bada baadoola la. Yéen ñaar yéen a yam, tekkiwu leen dara, amu leen dara, wala kaana yu bon. Amul jàppale bu ma la jàppalewul Demba Moulon, yow ak sëñ Bada. Mais du ngeen ay gor. Man gor laay àndal. Bay boo naa bañ a ànd ak kenn. Xoolal fi ma toog ci café bar bi, kenn toogul fii. Gis nga, ànduma ak kenn. Man duma ànd ak kenn parce que àndandoo jamono ji àndug naa fekk la wéet di jëwante. Man duma ànd ak kenn. Sénégalais ci boppam moo gën a katt la fal ndeyam. Man sénégalais wóoluwuma ko. Man bañ naa ko ba fi may dem duñ fa dem, fi may toog duñ fa toog. Dara fëkkul samay bët. Xoolal, teel a xëy, guddee wàcc, nekk ci li ma war a ne. Da ngeen mën a taf rek di saaga. Taf leen ngeen saaga ku leen neex. Di ngeen xam ni Sénégal du France. Sénégal gi ngeen nekk du Europe. Europe bu ñu neexee ñu saaga président bi. Sénégal ku fa saaga ñu delloo la ci kaso bi.
Hasta la hora que salga.
Yéen ñaar amu leen jom. Dem leen ngeen wuti liggéey. Dem leen ngeen xool lu ngeen def te bàyyi li ngeen nekkee. Du leen yóbbu fenn, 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 fenn.
Del pastillero que me lo traigo aquí.
Barke alxuraanu karim, nit da ngay diñ, nit da ngay am dignité, nit da ngay gëm sa bopp. Demba, man du ma jël sama téléphone di la woo. Bul jël sa téléphone di ma woo. Bëgguma nga woo ma. Bëgguma xaritoog yow. Bëgguma foo ak yow. Bëgguma jàmm sant ak yow. Bëgguma xaritoo ak yow. Dama la bàyyi, ma la bàyyi. Bu la neexee taf ma ba suba. Man maa la bax parce que doo sama nawle. Bokkuñu environ bi ñuy dund. Mënuma nekk Europe, nga nekk Sénégal. Souffrance, seen xol yi tàng. Bu ngeen lekkee yàpp tabaski moo jot wala ngénte am ci koñ bi, yoru leen lu ngeen lekk, topp góor yi di saaga. Yoru leen lu ngeen lekk, ku leen wéef ngeen topp góor yi saaga ko. Ban njëriñ la am? Ni da ngay diñ. Man dama diñ. Kenn du ma ee, kenn du ma vaar, kenn du ma yóbbul ay audio. Personnalité, juddu bu rëy, ndey ak baay koy def ci doom, waaye fulla ak fayda boroom a koy sàkkul boppam. Chaque jour ñu jàpp la, jagat jagate yóbbu kaso. Sa yaay toog di jooy, sa yaay toog di jooy, nga war ko yërëm. Yërëmoo sa ndey, sonal sa ndey. Keneen koo sonal du ko saf. Doom da ngay noppal sa ndey. Doom da ngay noppal sa ndey. Ëmb 9 weer, sori, metti, tàngoor wi, nga pare yow di finnaal sa ndey, finnaal sa ndey. Tey buñ ko waxee finnaal sa ndey, chaque 2, 3 jours ñu jël la yóbbu kaso. Sa ndey dem di wuti ay ñaan, sa ndey di woo ay Maam Yaay Savon, sa ndey di woo ay ñoom Pape Sarr, ku ne sa ndey woo ko. Mais amul sens. Bàyyil ci li nga nekk te nga jéem a jël yoon bu baax. Nit ñu baax ñaa ngi fi. Gis nga visibilité bu la jaralee, bu la jaralee lii, barki Seyduna Muhammad, jëlal, jëlal lépp. Ni nga ko bëggee mënoo ko amee noonu, mënoo ko amee noonu de. Faw nga dugg ci gaal yi, kon nga ñëw Europe wala nga jël avion dem Europe, nga wax lu la neex, dara du la ci fekk. Mais nga nekk Sénégal dafa yeewoo ak gouvernement bu bees bii. Mais nit da ngay am jom. Ñu jox la liberté provisoire, nga war a am jom. Ah, nit da ngay diñ.
Da ngay diñ. Keso jommul kenn, waaye mënees na koo moytu. Say effet, say wax, sa làmmiñ bu ñaaw ak sa def lu bon moo la fay yóbbu. Boo bàyyee def loolu, di nga fay bàyyi dem. Mais yéen du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Man du ma yàgg ci yéen sax di wax. Man dem leen rek, romb leen rek. Àndu caga la, du àndu nawle. Àndu showbiz la, du àndu nawle. Àndu naaféq la, du àndu gor. Wéet di jëw sa nawle, àndu foo la. Même boo juboowee ak Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye juboo ak yow, du ngeen toog ba reetaan yéen ñaar. Dootu leen am effrition, dootu leen am jàmm ji ngeen amoon, mbégte mi ngeen amoon, daan tooñante, daan kaf, daan foo, daan reetaan. Ñaaw na ba noppi, dafa ñaaw ba noppi. Ni da ngay diiñ. Ngeen jël seen yaay yi def ko moso fabeere kaay, jël seen yaay yi teg wax ju ñaaw ju ne ngeen dagg teg. Tey yéen a taxaw ne da ngeen juboo, na doon dëgg ci yéen. Juboowu leen de. Xam naa li ngeen bëgg, xam nga la ngeen bëgg, ñëwaat istuwaaraat loolu ngeen bëgg, moo tax ngeen juboowaat, parce que faalewu leen seeni wayjur. Maam Ndiaye moom day toog sax di saaga wayjuram, di xas wayjuram, di ko laay fal. Mami sax moo tane, mami sax moo tane, ndax kenn mës ko gis muy manqué respect wayjuram. Maam Ndiaye, boo nee bëgg nga sa yaay, ay duul la. Boo bëggee sa ndey, Mami Diallo mii amul lu mu waxul sa yaay, amul lu mu waxul sa yaay ci kàddu gu ñaaw. Wala jaay sa produit moo la ko jaral, jaay say bagage moo la ko jaral. Mami nee na yow dina raay raayal sama yow, da ngeen a tooñ seen yaay, jur leen yàq ndoxu data la. Ay caga ngeen, kenn amu ci jëkkër. Du ngeen ay jigéen ñu baax, du ngeen jigéenu sëykat. Barki arxuraanu karim, ay caga ngeen. Billahi wallahi wa taalaay, da ngeen di cagatu. Lu bon rek ngeen dëkkee, da ngeen di cagatu. Jaayu leen, jëndu leen. Li ngeen di concurrencé, jaay data moo koy maye. Jaay seen data ngeen ko amee. Billahi wallahi alazim, neexul a dégg nag, mais ku leen xool xam ne yamu leen ci jaay li ngeen di jaay. Da ngeen di jaay bay jaayaale seen data yi, da ngeen di jaay. Non, meruma ñu juboo ak ñuy xuloo, man je m'en fous. Man topp ma ci kenn, amul kenn ku ma ci ma sa neexal sama poos. Waaye Mame Ndiaye Savon, li mu wax Mami Diallo, kàddu yooyu tamit dara gënu koo ñaaw, dara gënu koo tilim. Ndax lan? Pour bëgg a jaay, pour bëgg sénégalais yërëm la, pour lan? Pour bëgg sénégalais yi topp la. Lan la Mame Ndiaye waxoon? Mami Diallo maamam day dem Màkka di sàcc. Sa maam Moussa Diop, sa maam Moussa Diop mi jur sa ndey, Maam Ndiaye nee na sa maam buñ masaana dem màkk, fàtte xaju fii, sa maam bu naari kabaree allahu akbar, maamu Mami Diallo mooy génn sàcc dàll yi dafa nekk woon, sàcc bagage ya fa nekkoon, ooru naar yeeg jamaa naar yeeg lépp lay sàcc, dugal ci maalu otom indi Sénégal. Am na loo xamante ni boo dee doomu gor, boo fa xasee ba jaar ak nit, barki Seydunaa Muhammad, da nga war a gore ba xëy dee. Nit amoo lu dul sa ndey. Gis nga doomu aadama amoo lu dul sa ndey. Gis nga jigéen ñi ci TikTok bi nii, xoolal di jaay ay xeesal yi, ñoom ñëpp a yam, ay caga lañu. Góor jigéen yeey seen xarit, góor jigéen yi lañu jox cër, homosexuel yi lañu respecté, respecté wuñu benn sénégalais lambda. Ay góor jigéen la ñuy àndal.
Déjà Mame Ndiaye Savon ba mu xuloowee ak Mami Diallo, Kaliphone da see jóg di ci dox tànku jàmm. Mami Diallo yàgg bëgg a jiboo nag. Mami Diallo yàgg bëgg jiboo ak Mame Ndiaye Savon. Xam na ni bu juboowul ak Mame Ndiaye Savon, ay produit am du jar. Ñun duñu ay ngaaka. Da ngeen di tour du pot, da ngeen di tour du pot. Kaliphone woo la ci laay fam ne la kaay ma jubóole la ak Mami Diallo. Nga ni Mami Diallo du ma mës a jubóole ak moom, du ma mës a ànd ak moom, parce que daf kàddu yi dafa ñaaw. Te pourtant yaa ngi woon ci dëgg, yaa ngi woon ci dëgg de. Bul juboo ak Mami Diallo parce que Mami li ngeen waxante yéen ñaar du yow kese de, da nga ko wax kàddu yu ñaaw, mu wax la kàddu yu ñaaw. Kaliphone jug pour dox ci jàmm, ngeen bañal ko Kaliphone, ngeen bañ ne du ngeen juboo, du ngeen jiboo. Waaye big ji góor jigéen, big ji góor jigéen ngeen gën a jox cër ka Kaliphone. Big ji dafa ñëw waxu ci sax ba sonn, ngeen jiboo. Ma lay wax ni lobby bi ngeen nekk baaxul, lobby bi ngeen nekk baaxul. Ku dul góor jigéen joxuñu la cër, ku dul góor jigéen doo lesbienne duñ la jox cër. Kaliphone da cee sonn pour jubóole Mame Ndiaye Savon ak Mami Diallo. Ku ci nekk di jéem a jaay maanaa, ku ci nekk di bañ di siisu. Seen jiboo bi, barki salatul fatiha, àggul ci seen biiri xol. Su ngeen wéetee da ngeen di dagg seen yaram parce que du ngeen ay gor. Xoola Fanta Mbuub, ñoo yema, barki Yàlla ñoo yem. Fanta Mbuub ñëw dugg ca diggante ba moom it ñuulaay bu kattandee ba Fanta Mbuub jaal buub ak jaal caam jaal ba ca ayre ñoo yam. Même lobby la, même lobby la, lobby góor jigéen, lobby lesbienne. Duñu ay sëykat, dañuy jàmmalante seen biir. Fonkuñu sénégalais bu doon góor Yàlla. Bu ñu respecté woon sénégalais góor Yàlla bi leen Kaliphone woowee pour jubóole leen, dañuy d'accord jubóo. Waaye big ji moo leen woo, mais big ji lu mu ëppalee Kaliphone? Big ji moo gën Kaliphone? Est-ce que big ji moo ëpp importance ci Sénégal que Kaliphone Sall? Est-ce que big ji moo am importance? Kenn mënul woon leen jiboole, kenn mënul leen jiboole ba góor jigéen la ñuy déggal. Du ñu déggal ilmaam, du ñu déggal Naïm, du ñu déggal nit ku baax. Ay homosexuel la ñuy àndal, ay góor jigéen la ñuy àndal di leen dooleel. Barki Yàlla, billaahi, xuloo boo xamante ni police moo leen woo, procureur àtte leen. Maam Ndiaye faalewu la, yow yaa koy topp. Maam Ndiaye faalewu la. Mami Cobra, barki salatul fatiha, yow da ngaa foo. Li nga ma daan wax ci Mami ko, li nga ma daan wax ci Maam Ndiaye Savon chaque jour, Maam Ndiaye masul wax ci yow dara. Ñaata yoon nga ma woo ne ma Maam Ndiaye daf may liggéey? Ñaata yoon nga ma wax ni ma Maam Ndiaye dafa yebal ay nit ñuy tëj seen compte TikTok? Ñaata yoon? Mami Cobra, yaa mën a jubóog Maam Ndiaye Savon di reetaan di ree. Ñii ñoo katta seen ndey. Lii caga rek moo ko man, ànduk caga dong moo man lii. Barki Serigne Babacar Sy Malick, Maam Ndiaye Savon mësuma toog ak moom mu jëw Mami Cobra ci xuloo bi de ak jubóo bi yëpp, mësu ko jëw. Man duma neexal Maam Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yam, ay caga lañ. Mais Maam Ndiaye moo gën Mami Cobra, moo ko gën aller retour. Waaye Mami Cobra, yaayu Mami Cobra moo gën yaayu Maam Ndiaye Savon. Ñoo yam. Jaal buub moom, njaal mbuub moom du dara ci xew mi. Nagu sarax la, nagu sarax. Dañ koy jël di ko yaala yaale nii, yaala yaale nii, di ko yaala yaale. Mais am na jikko bu ma neex ci Maam Ndiaye Savon, nekkul ci Mami Diallo. Gis ngeen Adamo bi ko Maam Ndiaye yóbbulee ay warugar ba mu ko nee yow yaay sama première njëkke.
Mame Ndiaye Savon dafa dem ba kër ñoom Adamo yóbbu 3 millions ci li ñu wax ñoom. Waaye bi ko Adamo bëggee toroxal, da koo toroxal. Bi mu demee ba xam ne Adamo doomeraam la, da koo bàyyi. Duma wax ak yow, même boo ma doon jàppale duma waxate ak yow, dama lay bàyyi. Noonu la nit di def. Gis nga Mame Ndiaye, waru woon nangu mukk ñu lay jubóoleeg Mamy Cobra. Def nga erreur bu rëy. Mamy Cobra dafa fay, bu la tooñul du am buzz. Bëgg buzz moo tax Eva Solution ba mu gaañoo, moom moo gën a di yuuxu. Ñëpp fàtte woon nañ la yow Mami Diallo, kenn waxatul woon say wax. Nga bàyyi ba dëju jàmbur ñëw ngay pokaleeru naari dañ koo liggéey, dañ koo liggéey kay. Moom kay bëggu ci dara lu dul Sénégalais yi gisaat Mami Diallo. Yow vësee xewi na datar ba ta vësee vësee ñàkk fayda. Nii laa la xamee ba ñu dalee ànd kañ la Mami Diallo nga foo bon bokk bon doon caga caga déguisé ci réew mi. Autorité yi leen di kat ñu ngi ci réew mi. Da ngeen di taxaw devant écran, jël seen cité ngoos tekki ko sànni ko fee, wane seen cus yi, wane seen ween yi. Autorité yi di leen doxaan ci suuf, di leen may ay 10 millions, 5 millions. Ku ci gën a mën a wane ay yaramam nga ni ma kii kan la. Du ngeen ay jigéenu sëykat, du ngeen ay jigéen ñu baax. Li ngeen di liggéey baaxul, surtout yow Maam Ndiaye, li ngay liggéey baaxul, li ngay liggéey daganul, li ngay liggéey Yàlla da koo sib, Yàlla da koo araamal. Muy que jigéen joo xamante ni Yàlla dafa def ci yow nga am sa teint bu ñuul, nga koy diw di weddi Yàlla. Boo deewee Yàlla yóbbu la ndeyu safara, parce que Yàlla bëggul nit ku koy bokkaale. Te Maam Ndiaye, li nga def bokkaale Yàlla sunu boroom la tabaaraka wa taala. Dara tëwu leen àndu caga. Ku ci gën a xasaw data nga ne ma kii kan la. Mais man dama waaru. Ñoo mën a ànd léegi kattante ay data nday, génnaat léegi di raayante ak di fóonante naan waaw sama jigéen sëñ Fallou moo ñu yàkkal, sëñ Fallou càmmiñal Awa Buso. Ay caga ngeen, ay caga ngeen de, du ngeen ay gor. Seen yaram du daw. Maam Ndiaye moom sëy na tas, sëyaat tas. Yow Mamy Cobra, yow sëy bu tas sax mënoo ko am, sëy bu tas sax mënoo ko am. Yow yaa gën a yées ñëpp. Ña nga juddoo ndool, màggandool, ñëpp a sëyi nañu. Ña nga juddoo ndool Mamy Cobra ca Thiès, màggandoog ñoom, kenn nawloowu la. Ñëpp a ngi toog seen biir kër di sëy, ñëpp a ngi liggéey te kenn xamul lu ñuy liggéey. Yéen rek yéen a nekk ci TikTok bi, jël seen data yaay yi teg ko ci TikTok bi, jël seen lëfal yaay yi, seen beeco yaay yi teg ko ci TikTok bi. Ay vues rek ngeen bëgg, nit ñi xam leen kese. Bu teyee ngeen di xuloo seen biir, sénégalais yi di leen jàppale. Yéen ñiy faral ñii yéen a ko def. Man dama leen xam depuis ca départ ba. Maam Ndiaye ku mu àndal dina xuloo ak yow, tàppaas la. Mami Diallo moom foo moo tax nit ñi di ko bàyyi. Foo day ñëw ci yow di la wan ni dafa baax, ci suuf muy màtt di ëf, day màtt di ëf. Jeeg bu teppi lëfal ndeyam la moom Mami Diallo. Duñu ay jigéen ñu baax. Ñaari caga bordel yii bëgg a perturber ndeyu réew mi pour lan? Pour lan? Bëgg buzz. Ay góor jigéen ngeen àndal, ay lobby ngeen àndal. Du ngeen jàpp, du ngeen julli, du ngeen woor, du ngeen natt muurum koor, du ngeen génnee ndayu asaka. Lépp lu Yàlla digle du ngeen ko def. Ay caga ngeen. Vous êtes des putes. Barke alxuraanu karim, ay pute ngeen. Fi ngeen di cagatoo di fa tëddee, Nit ñi xam nañ ko. Jaay xeesal mënu la may yenn alal yi. Pot 5, pot 10, pot 100 francs, pot 400, pot 3000, mënoo cee am building. Da ngay wër di cagatu di joxe sa bajo bi kay. Yow paasu siin noo koy foo koy jëlee paasu siin? Bis bu Yàlla sàkk nga dem siin, bis bu Yàlla sàkk nga jënd oto bu bees, mais dañ la koy jox, cagajee la koy jox, dañ lay katt fay la. Lan moo tax bëggoo am jëkkër? Ñoom ñëpp ku ci siw doo am jëkkër, parce que xale yu góor yi am xaalis la ñuy topp. Ñooñu ñoo leen di tëddee di leen jox xaalis. Du li ñuy jaay moo leen di jox xaalis. Dañuy jaay seen yàpp data di mën a am xaalis. Barki Seyduna Muhammad, Sénégal nu mu mettee nii jamono bii, jamono bii dama ni Sénégal mettee, billaahi wallahi watallaahi, yamuñu ci liggéey di ko sellal, dañuy jaay seen boppa ba pare dañoo foo. Yéen a amul xel, yéen a amul xel. Ñii bu ñuy xuloo jaruñoo àndal, bu ñuy xuloo jaruñoo faral, bu ñuy xuloo seetaan leen ak seeni xuloo, bu leen kenn tapotel, bu leen kenn partagel. Après ñoom ñooy daje Dubaï ca hôtel ya, ñooy daje Dakar ca hôtel ya di kat. Dañoo jar a jàppale. Amuñu benn njëriñ, benn njëriñ amuñu ko. Taaluñu seen live di conseiller sénégalais yi ci lu baax. Maam Ndiaye bu taalee live am, lu muy wax? Lan la Maam Ndiaye di wax ci live am? Sama jëkkër bi day kooyem bi bu daan dugg sama data bi dama daan yuuxu, ay waay gëj naa yuuxu, gëj nañ maa kat, gëj naa dégg ax, gëj naa dégg ax. Amuleen kilifa, amuleen kilifa. Nit day am kilifa, nit day am lu muy jomm. Jigéen na, jigéen day am valeur. Am na yoo xamante ni bu ko jigéen ne di génnee ci gémmiñam rek amul valeur, amoo personnalité, amoo personnalité. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk toog nga xale bu góor ñëw di làmba say ween ci live. Ñeen ñëpp gis ngeen ko. Maam Ndiaye Savon xoola Zal Mbay, Zal Mbay, Zal Mbay góor jigéen moo doon nappaaja ay weenam. Mu ngi nekkoon ci biir néegu sëyam, Zal Mbay di nappaaja ay weenam. Jigéen bu am classe la. Su jugee naan man dama am classe, man ni ma mel ci réew mi, sëñ Fallou Awa Bousso moo ma ko def. Taalibe sëñ Fallou caga amu ci, caga amu ci. Nga bàyyi sa jëkkër Sénégal dem voyager ànd ak góor bu dul sa jëkkër di fanaan ak moom ci benn lal. Maam Ndiaye Savon yaa ko fi def. Du ngeen ay jigéen ñu baax. Loolu laa bëgg mu leer ci sénégalais yi. Ñii bu ñuy coow bu ci kenn dugg, àndu caga la ñuy ànd. Dañoo aji maas moom fekkee mook ci boole moom ak seen càmmiñ ba bij ji. Bij ji mooy seen càmmiñ. Bij ji moo leen gënal Kaliphone 100 000 yoon. Bij ji ñoom topp ñu kali de, big di lañ bëgg. Big di, big di góor jigéen mooy wax ñu dégg. Big di góor jigéen mooy wax ñoom ñu dégg. Big di mooy toog di wax di séddale quoi. Góor goo xamante ni dafa lem ndayu ay kooyam doon góor jigéen. Man dama xamul tax sénégalais amu leen xel. Lem say dambal, lem say kooy, ànd dugg ci biir jigéen ñi. Big di bu ma gisee nga jege Waly Seck, sama xol bi day katta ndeyam bëgg a génne yow big di yow. Bu ma la gisee nga ànd ak Waly Seck di wax wala ngay publicité, du ma bëgg lu dul yaay ne ci TikTok yi nan yaay defar yow. Waaw waaw, lay lay la lu Maam Ndiaye damaa bëgg nga jubóog Mami Cobra. Góor moomul loolu. Allah mais góor boo xamante ni da nga yar say taat, sa jabar ji sax yaa ko gën a rëy taat, sa biir lang, doo def sport, ngeen yàq sunu doom yi ndax seen lobby bi ngeen topp, ñu leen di dooleel si def lu ñaaw, ñu leen di dooleel ci ñaaw téef, ngeen topp ci rek foog ne àddina bi du jeex. Eva Solution da leen war a yee, da leen war a yee. Eva Solution seen nawle la. Barki démb lañ ko suul.
Barki démb lañ ko suul Eva Solution, te fii la nekkoon ak yéen. Wala Maam Ndiaye, da nga jàpp ne yow doo dee, yow daal doo dee, doo dee. Romb naa léegi sa benn vidéo, Maam Ndiaye Savon, li nga wax ci sëñ Bada lépp dëgg la. Côté boobu moom man wóolu naa la ci, am nga sa fulla, am nga sa fayda ci côté boobu. Sëñ Ba waroo ko woon ñaanal, waroo ko woon ñaanal, da nga ko waroon a bàyyi ñu tëj ko ci kaso bi. Mais seytaane moo tax nga naan sama yaay, yaay ji laa koy xoolee, yaay ji laa yërëm. Loo yërëm yaay ji? Yow sëñ Bada yërëmul sa yaay, loo yërëm yaayam? Man su ma àndeek yow yërëmoo sama yaay, du ma yërëm sa yaay.